Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Waly Bodian di DG ba ca port, kàddu yim yëkkati woon daal di koy jëmale ci presse bi ginnaaw ba ñooñee di doon amal journée sans presse. Li ni mel tey waa presse bi daal dinañuy firndeel luy dëggal ko ne kookee di Waly Bodian kàddu yim yëkkati woon dëgg la. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ki ñu dippee Waly Bodian, ginnaaw ba waa presse bi di daan amal journée sans presse, daa waxoon que ne ci réewu Sénégal daa am ay opposants milliardaires yi nga xam ne ñoom ñoo ngemb benn presse bi di leen financer ngir ñooñee di ko bindal ay article. Waaye li ni mel nag tey presse bi daal dina koy firndeel, ndax am na ñett groupe de presse yi nga xam ne ñoom ñoo àndandoo di amal akub campagne de diabolisation jëmale ko ci kooke ñu dippee Waly Bodian. Ñett groupe de presse yooyee duñ benn budut bii di Le Quotidien, di groupe de presse bi nga xam ne moo nekk ci njiitalu kookee di Bougane Gueye Dany. Beneen bi ci topp di groupe de presse bi ñu dippee Le Public. Beneen bi mujj daal di nekk Dakar Presse. Ñetti groupe de presse yooyee nag, ñoom ñett ñooñee ñëpp ñoom ñoo bokk daal di amal même titre jëmale ko ci kookee di Waly Bodian. Waaye tamit ñoom ñett ñooñee ñëpp ñoo bokk daal di amal même publication jëmale ko ci kookee di Waly Bodian. Liñ joxe comme titre moom mooy que ne ki ñu dippee Waly Bodian lu mu nekkee biir port moom mooy dëng-dëngal weng wengal. Ñetti journal yëpp ñoom ñoo bokk même titre. Ñetti journal yëpp ñoom ñoo bokk lu ñu wax seen article yi, te moom mooy que ne kookee di Waly Bodian daa daal di licencier lu tollook sept employés foofee ci port. Te li ni mel ba mu koy amal, daa jël ñi nga xam ne foofee la ñuy liggéey ñu tëddeewut njaaxaanaay, te ñooñee ñoom ñoo amal li ni mel. Mbir moomee nag deful lenn lu dul firndeel kàddu yi nga xam ne kookee di Waly Bodian yëkkati woon na ko, te moom mooy que ne am na certaines maisons de presse yi nga xam ne dañoo nekk ci réewu Sénégal te daa am ay milliardaires yu nekk seen ginnaaw di leen di bind loo ñuy bind. Ndax ñett maison de presse yi nga xam ne bokkuñ même éditeur, naka lañ mën a publier ñoom ñëpp même titre ba noppi daal di bind même article? Loolee deful lenn lu dul firndeel que ne ñooñee daa am ay opposants milliardaires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw di leen fay ngir ñu diaboliser benn par benn membre état bi ba sénégalais yi merci ñoom daal di génn ci ñoom. Li ni mel nag moo tax sénégalais yi war a gën a teey ci média yi nga xam ne ay média local lañ, ndax ñu bëri ci ñoom ñu doon fonctionner bu njëkk ba, ginnaaw bu gouvernement bu bees bi ñëwee, li ni mel arrangé wuñ leen, te ñooñee fas yéene nañoo jàmbaarloog gouvernement bu bees bi daal di xeex ak ñoom népp nuñ ko mënee. Te si li ni mel dinañ ci jaarale ci benn diabolisation bi nga xam ne dinañ ko def membre par membre ci gouvernement bi ba sénégalais yi génn ci ñoom. Bu ko defee ñoom ñu am luñ bëgg, ndax beneen gouvernement bu dut bu fi nekk actuellement bu ñëwaatee ci boppu réew mi du def lenn lu daal di jël milliard bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk di ko jébbal certaines presse ngir ñooñee di ko taggal seeni maam, ñu nekk fii di amal lu bon comme lu fi kookee di président Macky Sall ak ñu ko fi jiitu woon nekkee woon, te moom mooy di défendre intérêt wu beneen pays bu dut bu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee El Malick Ndiaye di ministre des transports et des infrastructures terrestres delloowaat na buum ca mboy mboy ba. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di El Malick Ndiaye lu mu amaloon ci tabaski bi, te moom mooy jël ay bis Dakar Dem Dikk ngir ñooñee daal di yóbbu ay sénégalais ci ay gox-goxaat yu bàyyeekoo Dakar. Li ni mel kookee na mën na ko amalaat ci màggal gi ñu jëm. Si li ni mel kookee di El Malick Ndiaye ne à partir du 22 ba le 23 ay bis Dakar Dem Dikk dinañ bàyyeekoo tamit Dakar daal di demaat ngir transporter sénégalais yi daal di leen di yóbbu Touba ci ay njëg yu baax a baax, ndax ñooñee dinañ bàyyeekoo ca Dakar di yóbbu nit ñi Touba à partir de 4000 francs CFA dong. Opération boobee nag ki ñu dippee El Malick Ndiaye moo ngi ko dippee takk jóg, te dina daal di am ci garage yu bëri ci Dakar, te foofee la ñuy bàyyeekoo daal di dem fële ca Touba Mbacké. Li ni mel dina daal di permettre waat ñu bëri ci population bi daal di am satisfaction daal di dem ca Touba ci njëg yu yomba yomb. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba mu critiqué kii di Ousmane Sonko ne ñoom ñaar ginnaaw bañ fi nekkee ay anti système, Kookee di Ousmane Sonko daa daal di wor seen projet buñ bokkoon, daal di porté, daal di rejoindre roi système bi, te kookee du kenn ku dul kii di président Macky Sall. Tey kookee di Bougane Gueye Dany fàtte na kàddu yooyee mu yëkkati woona, daal di dalal ki ñu dippee Barthélémy Dias di maire de Dakar ci kër gam am ca cité Kër Góor gi. Ne si li ni mel nag moo ngi remercier bu baax kookee di Barthélémy Dias lu mu xalaat jëmmam boobee di jëmm Bougane Gueye Dany, daal di koy rendre visite ginnaaw ba mu lancé ay travaux foofee ca cité Kër Góor gi. Mbir moomee nag, ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne kookee di Bougane Gueye Dany moom si wàllu boppam ci élection 2019 yi ñu génn daal dina ànd ak waa système, ndax demoon na ànd ak kookee di Idrissa Seck ginnaaw ba mu yaakaare woon ne kookee day gagné élection présidentielle yooyee. Waaye tamit kookee di Bougane Gueye Dany na Sénégalais yu bëri daal di xaarandi ngir mu ànd ak waa système bu bëri, ndax ci élection législative 2024 yu ñu jëm rek, kookee lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di allié ak waa système yu bëri, ndax moom poids plume la, maanaam amul doole dara ci ëttu politique bi, te pour mu imposer wu faa mu daal di bokk ci coalition bu am doole, te loolee bu ko bëggee amal waa système bi rek ñoom ñoo fi des. Par la force dina lënganteeg ñooñee, ndax amul volonté politique bi, te tamit amul doole gi nga xam ne mën na koo jàmbaarloo moom kese ak waa parti bi di Pastef. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Moussa Balla Fofana di ministre des Collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci grève bi nga xam ne ñiñ dippee travailleurs des collectivités territoriales, maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey ci mairie bi, ñooñee ñoom ñoo ko nekk di amal ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di Moussa Balla Fofana ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam dañuy liggéey ci mairie bi daa am ñaari groupe. Benn groupe bi ay fonctionnaire lañ, maanaam état bi si wàllu boppam moom moo leen daal di recruter. Ne ñooñee nag buñ taxawee di laaj ay indemnité ak ay avancé, ne ñooñee fu leer lañ ko teg, ndax ne ñooñee ñook état bi ñoom ñoo signé, ndax état bi si wàllu boppam moom moo leen recruter, ñooñee ay fonctionnaire u état bi lañ. Waaye tamit ne ci ñiy liggéey ci mairie bi am na beneen catégorie, te catégorie boobee mooy ñi nga xam ne mairie bi si wàllu boppam moom moo leen recruter boppam. Ne ñooñee du état moom moo leen recruter, donc ne ñooñee duñ ay fonctionnaire. Ne kon ñooñee waruñoo amal benn grève jëmale ko ci seen augmentation de salaire wala ay indemnité yi nga xam ne état bi da leen ko war a jébbal, ndax ne ñooñee du état bi moom moo leen recruter, waaye mairie bi moom moo leen recruter. Ne sëgëm nag am na ñoo nga xam ne état bi moom moo leen recruter, ne ñooñee état bi dina daal di taxaw si daal di leen di augmenter seen salaire, waaye tamit daal di leen di fay indemnité yi nga xam ne moom lañ daal di sàkku. Waaye nag ne ñi nga xam ne mairie bi moom moo leen daal di recruter, nee na mairie bi daal di taxaw si yokk seen salaire wala daal di yokk seeni indemnité, ndax ne li ni mel yoonu état bi nekku si. Ne ñaari groupe yooyee nag dinañ leen distinguer, ndax ne dootuñ nangooti koo xam ne mairie bi moom moo ko jël ngir mu liggéeyal askan wi, kookee di tëdd këram di nelaw te ba tey moo ngi percevoir xaalis bi nga xam ne day bàyyeekoo ci mairie bi. Kàddu yi ni mel la kiñ dippee Moussa Balla Fofana daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci grève bi nga xam ne ñuy liggéey ci mairie bi ñoo koy amal ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.